Bismillah. Kon ñu fàttali ne ba tey rek ñu ngi ci téere bi nga xam ne mooy Masaalikul Jinaan, nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba moom moo ko def, mu jëm ci tasawuf, di toppatoo xel doomu aadama ak xolam ak li nga xam ne mooy ruuxam, di ko tëskiya, di ko jegeel sunu boroom subhanahu wa taala. Ñu toll fi nga xam ne fi la sëriñ bi doon leerale lu bari ci nit ñi nga xam ne dañuy ŋàññi li nga xam ne mooy tasawuf ngir seenu ñàkk xam wala seenu kañaan. Wax ne wa jahilu bi xawsi istiqaama wa manaihi lfata min almalaama wa baaduhum lil xeqdi gayru murtadi bihi li kawni qalbihi daa maradi wa baaduhum yanmihi li taamuqi fi ddiini wal ifraati la taalluqi wa baaduhum yazumuhu lil kasali wa xubbi shahwatin wa kusril malali. Wax na dëgg. Nee na wa jahiloo réere nañ moom tasawuf bi xawsihi ci ak làqam istiqaamatan ak jub. Nee na umpale nañ njub gi nga xam ne moom la tasawuf di def ci doomu aadama, wa manaihi ak tere gi nga xam ne tasawuf da koy tere alfata cam si minal malaama ci lépp lu yaraanga. Nee na umpale nañ itam tasawuf ni muy doxe diggante jaam bi ak lépp luy waral yaraanga, ndax daf koy yar, def ci moom teggin ci digganteem ak boroomam, def ci moom teggin ci digganteem ak moroomam, ba lépp lu yaraanga rek doy dox digganteem ak moom. Mooy wa manaihi tere gi mu koy tere alfata cam si minal malaama ci yaraanga. Ba tey wa baaduhum am na ci ñoom nit ñi yoo xam ne danga ci fekk koo xam ne day ŋàññi tasawuf lil xeq di ngir ak soxor, nga xam ne kooku xayru murtadin du aji gërëmlu bii ci tasawuf, nga xam ne ku ñaawlu mbirum tasawuf lay doon, te nee na xeq di rek mooy tax mu def ko. Xeq di nag mooy ak soxor. Li kaw ni qalbihi ngir nekk xolam ba maradin di borom ak tawat, te nee na xol bu feebar rek moo koy yóbbe loolu. Wa baaduhum am na ci ñoom nit ñi ŋàññi tasawuf koo xam ne yenn miihi day askanale tasawuf li taamuqi jëm ci ak xóotal fi diine ci mbirum diine, wal ifraati aku ëppal, nga xam ne dañ naan lii daal laa taalluqin du rek ak aju ci sa diine, du rek jàpp diine, waaye xóotal diine rek la. Kon nee na am na ci ñooñ ñoo xam ne dañuy askanale mu tasawifoon yi ci teengal diine, naan niñ nekk daal du rek ak jàpp diine dëgg-dëgg, waaye xóotal ak teengal rek la, ngir rek gis gi ñuy gis ñu nuur ci jaamu seen boroom ak sàbbaal ko ak dëddu àdduna ak def mujaahada. Su ko defee ñu ne ñi daal dañu ëppal rek. Wa baaduhum am na ci ñoom koo xam ne yazummuhu day ŋàññi tasawuf lil kasali ngir tàyyal. Nee na gis koo xam ne ñàkk mën a dem tàyyal rek mooy tax muy ŋàññi tasawuf. Ko xubbi shahwatin ak bëgg li nga xam ne mooy bànneex, wa kusril malali te bari ak yokkat, doon kuy yokkat nga xam ne amul benn du déterminé wu ci dara, gaaw a yokkat ci mbir ak bëgg bànneex, loolu rek moo ko yóbbe muy ŋàññi ñi nga xam ne ñooy mutasawifoon yi. Wa baaduhum am na ci ñoom koo xam ne yaqulu day wax naan haza lii daal xulun ak teengal rek la fi diine ci diine, xiina ma taraahu ca waxtu wa nga xamee ne gaar na ko asaxu njuumte. Am na koo xam ne nee na juum na lool ci ay waxam, ndax dafay weddi tasawuf naan xóotal ci diine la, waaye du rek jàpp sa diine. Xiinama ci waxtu wa nga xamee ne i'taraahu gaar na ko asaxu njuumte. Ba tey wa baaduhum am na ci ñoom koo xam ne yasummu day ŋàññi anhu ci tasawuf nukuraan ngir weddi. Nee na gis koo xam ne damuy ŋàññe tasawuf moom du sax ñàkk xam, waaye daf koy weddi rek. Ka anna fil uznayni ba benn daa nekk ci ñaari noppam minhu ci moom waqran ak tëx, waaye ne ab saañ. Da ngay gis mu weddi tasawuf ba nga xam ne dara lu jëm ci tasawuf du ko nangoo dégg, ba day mel ne koo xam ne daa saañ ñaari noppam. Ba tey wa baaduhum am na ci ñoom koo xam ne yaqdaw day jëm fii ci tasawuf jëhara ci lu bir.
Nga xam ne sikkal ga muy sikkal ak ŋàññi ga muy ŋàññi tasawuf du ko sax nëbb, daf koy wax ca kaw. Nga xam ne yuf di day eggale li kutubi yi ñeel téeréem ya alqara ci gannaawam. Alqara mooy alzahar, mooy gannaaw. Wa zifra ak ngoj la, mooy ci ker noppam. Bu dee day sànni téere tasawuf yi ci gannaawam wala ci gannaaw ker noppam, lañ ci jublu rek mooy day doon koo xam ne lu jëm ci téere tasawuf yi du ko sax nangoo liir, du sax mu nangu mu jege ko, ngir rek weddi goo xam ne daf leen koy weddi. Moo tax man yufti day eggal li kutubi yi ñeel téere tasawuf yi alqara ci gannaawam, wa zifra ak ngoj ta muy ker noppam. Mu tàmbali nag wax nag ne in jahiloo tarshiduhu lil xalqi wa fadluhu alladi bada bil xaqi fala yuwaari shamsa kawnu dil ama laysa bi mubsirin biha fawqa sama wala tuxatti dahra dulmatu ramat fi ayni axsha daw a layli badriyat wa saatu lmidaani laa yuxfiha ibaau namlatin sulukan fiha. Wax na dëgg. Nee na in jaxiloo ndéem umpale nañ, ndéem réere nañ tarshiduhu ak jubalam moom tasawuf lil xalq ñeel mbindeef, wa fadluhu ak ngëneelam allasi li nga xam ne badaa feeñ ne bil xaq ci dëgg. Ne suñ umpalee jubal gi nga xam ne tasawuf daf koy jubal doomu aadama ak ngëneel li nga xam ne nekk na ci tasawuf, suñ ko umpalee itam nee na du tax ñu mën dara ci tasawuf. Loolu mooy falaa yu waar yi du mën a muur achamsa jant bi kawnu dil ama nekku boroom gumba, naan lay koo xam ne lay sa bi mubsirin du aji gis bihaa ci moom jant, du tee rek fawqa sama jant baa ngi ci kaw asamaan. Nee na ki nga xam ne dafa amee ngumba ci ay bëtam ba mënta gis, nee na kooku bu taxawee ne jant bi génnul ci dëgg-dëgg rek du tee ñi ami bët ñoom xam nañ ne jant baa ngi ci kaw asamaan. Kon nee na waxam yooyu, kàddoom yooyu du mën a muur mukk leeraayu jant. Ku gumba ba mënta gis bu ne tey jant bi génnul dañ koy ree rek. Falaayu waari du mën a muur achamsa jant bi kawnu dil ama nekku boroomu ngumba koo xam ne laysa bi mubsirin du ku mën a gis bihaa ci jant bi, tax mu naan jant bi génnul du tee rek fawqa sama ma nga ci kaw asamaan. Ba tey itam rek walaatu xatti du mën a muur addahra diirub jamono zulmatu ramat lëndëmu ku wànneen fi ayni ahsha ci bëti ku bémpeñ daw al layli leeru guddi goo xam ne badriyat dafa toll ci badar, ñu di ko wax fukki fan maanaam ak ñaar jàpp fukki fan ak ñett, fukki fan ak ñeent, mooy fi nga xam ne bu fi weer wi tollee dafay gën a mat, dafay gën a leer. Ndax deel ñeent la, yaa fukk la, muy 14, mooy weeru toll ci fukki fan ak ñeent. Nee na walaatu xatti du mën a muur ad dahar diiru jamono zulmatu ramat lëndëmte ku wànnent ba ay bëtam mënta xool, wala ku bémpiñ nga xam ne guddi gi gisam du neex fi ayni ahsha. Nee na ñooñu wax dëgg bu ne weer wi génn te fekk weer wi toll ci fukki fan ak ñeent, ba tey dañuy noppi rek ñun te xam ne moom weer wi génn na. Moo tax mu ne kooku du mën a muur mukk leeraayu weer daw al laylin leeru guddi goo xam ne toll na ci badar, te mooy badru yedin, mooy 14 jours ci weer wi buñ ci tollee. Kon nee na ku wànneen baa nga bémbiñ ba mënoo gis, boo ne jant weer wi feeñut tam du tee nit ñi ñëw xam ne weer wi génn na te itam leer na. Loolu mooy rek weddi tasawuf du tax nga mën a yàq dara ci tasawuf, du tee mu tasawuf foo ne ñoom ña ngay jaar ci yoon wa te ña ngay dem jëm ci seen borom subhaanahu wa taala. Wax ne wasaatul miidaani laa yuxfiiha ibaau namlatin sulukan fiiha. Wasaatul miidaani yaatuk lef wi, yaatuk mbedd moo xam ne mu yaatu la mel ne 30. Nee na mbedd mu yaatoo yaatoo yaatu yaatu waaye mboobee laa yuxfiiha du ko mën a nëbb ibaau namlatin bañuk aw xorondom, bañ koo xam ne bañ na koo suubu ci mbedd ma. Moo tax mu ne ibaau namlatin bañ aw xorondom sulukan ak suubu fiiha ci mbedd moomu. Dañ naan burwaar, maanaam mbedd mu yaatoo yaatu, su benn xorondom taxawee ci koñ ba ne du jàll du dem, ñu ne ko loola tey dem, mu ne mbedd mi dafa xat, ba tey dañ koy ree rek, dañuy xam ne mbedd mi moom yaatu na.
Mbedd mu yaatu, ab xorondom taxaw ne mbedd mi daal dafa xat, moom du fi mën a jaar. Nee dañ koy ree rek, du tee moom nit ñi xam ne mbedd mi yaatu na. Mooy wasaatul midaani, yaatu lef fa daal, laa yox fiyaa, du ko mën a nëbb, ibaaw namlatin, bañuk aw xorondom, sulookan ak suubu fiyaa ci moom. Moo tax mu ne kallaa mukk, wala yu danni su du mën a tilimal al mutahara lañu laabal, xawlu zid danasi, waxi boroomuk tilim, jekki naan maa tatahara, li laabut. Nee na li laab ñu sellal ko muy lu sell, nee na waxi ku tilim taxaw naan lii laabut yi dafa tilim, nee na loolu mooy ba tey duñ ko déglu, du ko wax kàddoom yooyu du mën a tilimal mukk li nga xam ne lu sell la. Kallaa mukk, wala yu danni si du mën a tëral, mooy du mën a tilimal al mutahara lañu laabal, xawlu bil ama xawlu zid danasi, waxi boroomuk tilim naan maa tatahara laabut, kenn du ko faale. Walaysa yuxfidu, du mën a suufeel ulwal azkiya, kawek way sell ñi, way ñaw ñi, xasadu si ilmin, añaanuk boroom xam, wa jahlil axbiya, ak réeruk way réer ñi. Nee na ba tey itam gaa yu sell yi seen kawe googu leen suñ boroom kaweel yëkkati leen, waxi ko añaan te umpalewul boroom xam-xam la, dafa añaan rek tax muy weddi tasawuf, nee du leen mën a suufeel mukk. Ba ci ki nga xam ne sax moom amul xam-xam, jaahil la, ku réer la, waaye réer gi it yóbbi na ko muy tax muy wax di leen ŋàññ itam, nee na seen ŋàññ yooyu du mën a suufeel mukk kawe gaa yu sell yooyu. Walaysa yuxfidu, du mën a suufeel ulul azkiya yi, kawe koy sell ñi, xasadu di ilmin, añaanuk boroomu xam, wa jahlil axbiya, ak réeru koy réer ñi. Daan yaa xajaban, yaa xajaban, kayfa yuzammu ilmun maarifatun bihi li abdin gunmu. Yaa ajaban mooy kawteef, mooy daal man yéemu naa. Kayfa yuzammu, naka leef di ŋàññe, ilmun, xam-xam boo xam ne maarifatun ak xam bihi ci moom rek, xulmun màng la, li abdin ñeel ab jaam. Naka lañ di ŋàññi xam-xam boo xam ne màng mu rëy la, koom mu rëy rëy la ci jaam bi ko xam, te mooy at tasawuf. Wa kayfa yaxtaqiru dul xaqlil ulum mabda'uha zuhdun wa xibbuha naim. Aw kayfa yaxtaqiru, wala naka lay xeebe, naka la di xeebe zul xaqli boroomum xel. Nee na ki amee am xel naka lay jékkee di xeeb ulumun ay xam-xam yoo xam ne mabda'uha seenuk tàmbale rek zuhdun mooy dëddu àddina, wa xibbuha te seenu mujjantal tam lépp naimun xéewal la. Naka leen di jékkee daal di xeeb xam-xam boo xam ne boroomum xel naka lay defee loolu, di xeeb xam-xam boo xam ne muy njëkk def ci yow mooy tàqale la ak bëgg àddina, tarbiya la, tarqiya la, yóbbu la ci sa borom, lépp di xéewal. Naka lañ di xeebe xam-xam bu mel noonu? Aw kayfa tunkaru ulumun sabatat wa sha'n ahli alxayri qad tadamanat. Aw kayfa tunkaru, wala naka leef di weddee ulumun ay xam-xam yoo xam ne sabatat sax nañu, qad tadammanat ci di làmboo sha'n ahlil xayri mbirum gaa yu baax yi. Aw kayfa tunkaru, naka leef di weddee ulumun ay xam-xam yoo xam ne sabatat sax na, dafa sax ci di làmboo lépp luy aw yiw, mooy waqat tadammanat làmboo na sha'n ahlil xayri mbirum mboolem ñi nga xam ne ñooy ay nit yu baax. Ndax kat tadammanat xisaal al anbiya wa saalihil xalq wal awliya. Nee na tadammanat làmboo na xisaal al anbiya jikkoy yonente yi, wa saalihil xalqi ak gaa yu sell yi ci jaami yàlla yi, mooy mbindeef yu sell yi, wal awliya ak awliya wu muy xaritu sun borom yi subhaanahu wa taala. Tasawuf di loo xam ne làmboo na jikkoy anbiyaaw yi ak saalihin ak awliyaaw yi. Kon ndaka lañ di xeebe xam-xam bu mel noonu? Wa kullu man képp koo xam ne ya duumu dana sax daa inkaarin de borom wedd bi ci tasawuf ma da dahri diirub jamono bilas di jaarin ci ludul muy jàjj deltu ginnaaw, fa innahu wér na ne kooku day ye muutu dana faatu bil israari ci nuur ci bàkkaar. Moo tax ne bil israari ànd ko nuur alal kabaayiri ci bàkkaar yu mag yi, bi adlil baari ci maandu yàlla mi albaari ki bind jaam yi. Nee na képp ko sax ci di weddi tasawuf diirub jamonoom Te jàjjiwul deltu ginnaaw, dana faatu ci te faatuwaale bàkkaar yu mag yi. Fa innahu wér na ne kooku yemuutu dana faatu bil israari ànd ko nuur alal kabaayiri ci bàkkaar yu mag yi bi adlil baari ci maanu Yàlla. Bila musaaxabati irfaanin biha nassa bi zaaka cheikhuna fanta biha. Nee na dana faatuwaale bàkkaar yu mag ci loo xam ne sax du ko yëg, mooy bila musaaxabati irfaanin ci lu dul àndantee ko xam biha ci loolu. Nassa yaxal na mooy bind na bi zaaka ci loolu cheikhuna suñu sëriñ fanta biha na nga yeew. Nee na kooku daal dana faatuwaale bàkkaar yu mag te sax du ko yëg, mbetteel lay doon ci moom. Moo tax mu ne nassa yaxal na bi zaaka ci loolu cheikhuna suñu sëriñ fanta biha na nga yeew. Mu ne fataale an junnatal muridi li gawsina al xalifat al rachidi. Kooku mu ne cheikhuna al Muxtaar al kunti. Moo tax mu ne fataale an na nga dellu yëri xoolaat junnatal murid, téeréem boobu ñuy wax junnatal murid, li xaw si naa ñeel aji xettali sunu, mooy ki ñu xettali, al xalifati ka di ab xalifa, ar rachidi ka aji jub, doom la ci al Muxtaar al kunti ba mu njëkkoon a wax ci njëlbeenu téere bi. Mu ne alayhi Yàlla nekk ci moom ridwaanul ilaahi ngërëmul Yàlla, albaari te mooy Yàlla mi aji fent jaam ñi, moo leen bind te royewu leen ci kenn. Wa kulli muslihin salaatu wasalaam ginnaaw wa kulli muslihin ak képp kuy aji yéwénal rek minal axyaara ci tànneef yi ci gaa yu baax yi. Nee na ñaan gi mi ngi ciy yaatal képp koo xam ne kuy yéwénal la ci tànneef ci gaa yu baax yi. Suma istiqaaqu kalimati tasawufi muxtalafun fiihi bi aqwaalin tafi, fa qiila suufun wa qiila safu wa qiila suufun qiila safun faqfu. Mu ne suma istiqaaqu kalimati tasawufi topp xarug baatub tasawuf, muxtalafun lu ñu wuute la fii ci moom bi aqwaalin ci ay wax tafi yooyu dana dikk. Nee na baatub tasawuf nag boroom xam-xam yi dañ ciy wuute fan la xare. Boo ko doon topp ci wàllu tasrif baat bi fan lañ ko xare, fan la soqi ko dëgg-dëgg. Moom la ne suma ginnaaw ba nag istiqaaqu kalimati tasawuf yi xarug baatub tasawuf fan lañ ko xare daal, muxtalafun lu ñu wuute la fii ci moom bi aqwaalin ci ay wax tafi yu dina dikk. Ndax faqiila am nañu wax ne suufun ji firi ab ruq, suufun ji firi ab ruq ci la bàyyi ko. Am waqiila am ñu wax ne safun, safun ji firi sàppe ci la bàyyi ko. Ndax ñu wax ne suufun ji firi ab ruq ci la bàyyi ko mooy rek dañuy gis ne mutasawifoon yi ci bari dañuy faral di wéet di beru rek ci ay béréb di jaamu Yàlla. Dangay gis ku nekk ci ruqam rek nekk fa jaamu boroom ak di ko sàbbaal, doo am soxla ci nit ñi. Bañ lañuy tuddee mutasawifoon ngir beru googu ak wéet googu ñuy wéet. Waxee la am ñuy wax ne déedéet safun ci la bàyyi ko ji firi sàppe, ndax dañuy doon ñoo xam ne dañ leen ràññee ci jàkka yi. Jàkka joo dem rek mutasawifoon yi dañ daan yittewoo saxoo di julle ci jàkk ak itam daan fa njëkk di fa mujj, nga xam ne foo xoole ci sàppe si njëkk sa rek da nga leen di gis. Tax ñu mujj nag jël baat boobu itlaaxu ci ñoom di leen ko tuddee. Kon am nañu jàpp ne mi ngi jóge ci baatub safun ji firi sàppe, ndax saxoo gu ñuy saxoo julle ci jàkk ak di nekk ci sàppe yu njëkk ya. Waqiila am ñuy wax ne déedéet suufun mi ngi jóge ci suufun li ñuy wax leen ngënnal kawaru xar wala kawaru bëy, ndax de sol gi ñu daan sol ay yére der. Te sowifon yi ñu daan woyafloo di toroxlu ci kaw ci di woyaflu ci kanamu suñ borom ak jaam ñi, ba am ci ñoom ñu daan sol yére der ngir woyaflu ci kaw suuf, tax ñu leen daan tudde baatub mutasawif ngir di leen misaal ci suuf muy yére der yooyu ñuy sol. Am nañu wax loolu. Xëy la am nañu wax sax safun rek ak sell, safun ak sell, sell ku ñu sell moo tax ñu leen daan tudde ay mutasawifoon, ñu xam dañuy sell sell lu bëgg a sell, faq fu na nga xeeñtu. Kon nee na baat yooyu yëpp am nañu ko wax. Daal ne waxiila am nañu wax sax xayru si yu bokkut ak yi, am nañ sax ñu wax yeneen baat. Wa kullun te kenn ku ne minhum ci ñoom kenn ku ci ne burhaanuhu aw layam Mustaxsanun lu ñu rafetlu la indahum fa ñoom. Te ne kenn ku ne ci ñoom sax lam wax am na ay lay yu dëgër yum sukkandiku, te kenn ku ne aw layam rafetlu nañ ko ñoom ña ko wax. Daane aqwaluhum seeni wax nag fii ci baat boobu taziidu dana dolli ko ala alfin ba ci 1000. Nee na mënoon nga koy topp di ko lim ba muy lu mat 1000 baat yoo xam ne benn bu ci ne ña ko wax jàpp nañ ne baatu tasawuf foofu la soqi ko. Waaye nag nun taxdaaduna suñu lim laxaa ñeel baat yooyu xunaa fii lay sa yu fiidu du jariñ. Waaye ne nun jekk di lim baat yooyu topp koy dem rek wax dëgg du am solo ndax taxuñoo jóg. Kon insha allahu taala bu ñu dellusiwaatee rek topp ko bu baax a baax.